JC nekk membre les Sonkoyènes.
Naby Vision.
Maa ñëwoon tey rek pour interpeller président de la République Macky Sall, ndax dama amoon benn question pour moom, question bu simple: lii ba kañ? Kañ lay arrêté? Kañ la Sénégal di tegu ci tànk defaruwaat? Président, ci sa début discours da nga wax ne que danga ñuy fàttali ni que sa mandat le 2 lay jeex, mais ni woo ko bëgg a dem, ni woo ko bëgg a dem de, waajaloo ko sax. Bon, liñ la mën a waxal mooy Sénégalais, ils ont compris say manœuvres. Naka nga bëgg réparer li nga xamante ni say morom mën lañ ko réparer, sachant que yow yaa ko yàq? Dans ce cas-là, pourquoi nga yàq ko? Pourquoi parler de pardon alors que yow yaa offensé peuple sénégalais? Pourquoi parler de pardon alors que yow yaa rey suñuy ndaw, ñu am ay disparition, ñu am ay ndaw yu jël gaal yi? Pourquoi parler de pardon alors que yow yaa armé say soldats, say policiers, say gendarmes, ñu dóor ci kaw population sénégalaise?
Naby Vision.
Kon tey nga mën a soucier aussi pardon. En toute chose, monsieur le président, bu fekkente ni que vraiment li ngay wax nii ci sa discours bi, même si que kenn gëmu ko, ce qui est grave, parce que kilifa tamit dañuy bëgg am confiance ci kàddoom, et yow amatul benn Sénégalais bu am confiance ci sa kàddu. Bu fekkente ni vraiment da nga bëgg a dem, monsieur le président, bul ko waajal.
Gars yi, ziar naa leen. Est-ce que xam ngeen ne Macky Sall kenn rek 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 la bëgg a dialogueel, mooy président Ousmane Sonko? Li tax na boo gisee nag li tax dialogue yi bari mooy dialogue yi yëpp day essayer nu ci Ousmane Sonko ñëwee, Ousmane Sonko bañ cee ñëw. Boo seetloo ñi mu doon dialogueel ñëpp mooy ñi nga xam ne bu waxee ñu def, bu teree ñu bàyyi. Ñooñu la daan dialogueel dialogue yi passé yëpp, te yooyu dialogue amul benn njëriñ. Ñoo xam ne déjà am na leen, ñii xupp na leen, ñii napp na leen, ñii yebuñu ko. Bu waxee ñu def, bu teree ñu bàyyi, ñoo daan ñëw ci dialogue yi, te soxlawul ñooñu. Ousmane Sonko la soxla dialogue.
Naby Vision.
Te Ousmane Sonko bëggut a dialogue. Ousmane Sonko nag, man am naa ci moom confiance à 100%. Lu ko defit ànd naa ci, waaye bu ma doon mooma du ma dem ci dialogue, parce que dialogue Macky Sall munoo résister di résister di résister ba kii sës ci miir bi, ba nga xam ne mandaam jeex na, dem rek moo ko dese. Amatul dara lu muy def ci réew mi, amatul dara lu muy wax ci réew mi, mënal tudd kenn dara. Nga ñëw toog ak moom di dialogue, loo ngeen di wax? Koo xam ne ba mu jekkoo sax mënulul la woon dara, yow yaa yor doole ji ci réew mi populairement. Xanaa da daan jaay doole rek, doole physique la daan jaay, waaye doole populaire bi Ousmane Sonko la nekk. Kooku nag la soxla dialogal. Ousmane Sonko lu mu def baax na, man am naa ci moom confiance 100%, waaye su ma doon mooma, sama xalaat quoi mooy que mu bañ a dem ci dialogue bi. Dégg naa nag ñu ne candidat yi 19 yi, 16 yi nangu ñoo dem ci dialogue bi. Loolu lu baax la, kontaan nañ ci. Loolu day wane rek ne ba léegi Macky Sall li mu bëgg amu ko ba léegi, mooy ñi mu bëgg a dialogueel ba léegi du dialogue ak ñoom, ndax ñooñu nanguwuñ dialogue. Li mu war def mooy jàpp datu élection yi, nit ñi dem, ndax Sénégal yi yëpp loolu lañ bëgg.
Salaam gars yi, ziar naa leen baax a baax a baax. Démb bi may seetaan discours Macky Sall bi, déjà man bi ma gisee discours bi, bi mu commencé, ma gis ña fa nekk rek, vraiment di féliciter Diallo, Diallo bu Seneweb, jeunesse bi, jeunesse Sénégal bi, vraiment amal nañ leen jikko. Yow la fa taxoon a dem def ko ak femme bi, journaliste RTS bi, ñaar ñooñu vraiment chapeau vous. Mais non, bi ma gisee Yakham Mbaye, sérieusement, gis DG bu RTS, non, dama ni non, lii du ma ko seetaan quoi. Su paree man ma xool ay quelques extraits, après ma dem continuer sama liggéey. Fekk maa ngi fi may liggéey, man sama chef ni ma mi ngi dem seetaan ma. Non, man ñaar ñi ma fa gis du ma ko seetaan, parce que lii ma gis nii, parce que de un, bu leen fàtte ni RTS bii nii, DG RTS boobu toog, Yakham Mbaye moo nekk DG bu Soleil. Bu ñu nekkoon ci dëkk bu normal, Yakham Mbaye du nekk DG Soleil. Directeur général RTS ci biir élection yii, Sénégal am ay candidats, candidats yi war a jaar à la RTS, War a def seen déclaration, yoon may leen ko, ku nekk ñu jox la rendez-vous nga dem. Ñaari candidat ñu leen du ngeen dugg biir RTS. Te DG RTS boobu moo tax toog dem fi ne di modérer ku bëgg a poser yenn question mu dagg la. Seetaan naa ko am loo xam te ni kii buy wax sax jàll buy poser question da koy bàyyi waale xel benn extrême ma seetaan mu leneen. Kooku ñaari candidat dem RTS pour dugg def seen déclaration ni leen ko yoon santé, ñu jox leen heure ñu dem, ñu leen du ngeen dugg, yeneen candidat fekk leen fa di dugg. Loolu Sénégal gépp teg nañ seen bët. Te ba ñu bloqué ñaari candidat yooyu, candidat yi jàll ñoom ñëpp gis nañ ko, teg nañ seen bët, dugg nañ injustice boobu. Ñoom ñëpp buñ taxawoon ni ñi buñ duggul ñun duñu dugg, solution na am. Il faut Sénégal ñu waxante dëgg te solidaire ci suñuy mbir. Il faut ñu waxante dëgg te solidaire. Man su ma nekkoon candidat vraiment, ma ñëw gis ñu bloqué candidat Diomaye Faye mandataire, bloqué Cheikh Tidiane Dièye, man du ma dugg. Dama naan gars yi nañ leen solidaire ci ñii. Sénégal il faut ñuy tàmm loolu, ku nekk bañ di toog naan man la, man la, man la, man la, man la. Moo tax ba waa PDS yóbbee ñu lii ak ñeneen ak ñeneen. Il faut loolu jeex. Bi ma gisee ñaar ñooñu laa pare ci mbiri Macky Sall, xam ne du fa wax loo xamante ni lu nit mën a dégg la. Te gis ngeen débat bi jeex.
Naby
Macky Sall yaakaar nañ moo gën a yeew Sénégalais yi. Dafa nekk ci ay problème ba léegi comprendre Macky Sall, ba léegi comprendre Macky. Macky bëgg a dem dialogue, nee na candidat yi jàll, ñi nga xam ne ñooy candidat ñi mu war a waxal, candidat yi kese yi mu war a waxal ak les spoliés. Moo tax ma ne nañu moytu bu baax ñuy wooy les spoliés, nañ leen moytu bu baax a baax a baax a baax. Ñu tuddee ay spoliés, ay candidats yi ci ëpp Macky Sall leen créé, ñoom te mun ñu am ñaari parrain, mun ñu jàll pour après bu ñu paree créé seen candidat spolié pour jaxase carte gi. Ñoo xam te ne bu vote amoon tey ji 0,00 sax mun ñu ko am, ñooñu ñooy toog war a am kàddu ci réew mi quoi. Non sëñ bi, jàllu leen, du ngeen ay candidat, amu leen lu ngeen di wax ci élection présidentielle yi lu dul yor seen carte. Man ak yéen ñooy am carte d'identité lañ am, dem voté ji. Bu leen sonal nit ñi, Bougane ci la bokk, ñeneen ak ñeneen ci lañ bokk. Dialogue bi da leen dem leen ngeen xoole, dem xaar leen ngeen xool Macky Sall nag ngay wooye ay candidat yi nga xam te ni déclaré par la Conseil constitutionnel ni ñi ñooy candidat, nga bëgg leen woo ci dialogue, woo les spoliés ci dialogue, ñaar ñoo entité yoo xam te ni bokkuñu ay intérêt, nga bëgg faa trouver consensus foofu. Loolu nag naka la mën a nekkee? Bu ñuy taxawee ni dañuy commencer processus bi, ñëpp ñi mën a bokk bokk, ñii toog ne non non non, ñun date la ñuy xaar, mu bloqué. Après nga dem jéem a laaj Conseil constitutionnel pour gën fee yàgg. Macky Sall waxoo ak ay dof, sénégalais yi gënoo leen a muus. Candidat spoliés amuñu kàddu ci réew mi. Maanaam dafa yomb, man mi sax mënoon naa ne candidat spolié dem jël kii comme ñëpp ñoo liggéey déposé. Bu ñu waxee ma ne noonu dañ ma kii rek, nga daal di am kàddu ci réew mi quoi, daal di bokk. Ay Mohamed Ben Diop ak ñooñu kañ lañ leen xam? Ñooñu fan leen sénégalais xamee? Lan lañ mën a am ci ay élection? Ñooñu ñooy wax ci kàddu ay spoliés di wax naan pour nañu reprendre ay processus. Macky, jàppal ñu date ñu dem ci ay élection, sénégalais tànn ku leen neex. Donc heureusement ba candidat yi jàll, ñoom ñëpp nee nañ demuñu ca dialogue ba. Candidat yi jàll, ñoom ñëpp nee nañ kenn nee nañ demuñu ca dialogue ba. Forum civil nee na demul ca dialogue ba, te loolu lañ soxla, bu kenn bu mu dem ca dialogue ba. Macky Sall bu jàkkaarloo ak ay spoliés kese dina xam lan la fay décider. Su boobaa sénégalais jàkkaarloo moom à partir du 2, Macky dootoo nekk président bu Sénégal. Blocage bi la doon wut nag, blocage bii nii la doon wut pour après yoo xam ma annoncé article xaw ma nangam nangam seen fi caaxaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Seen mbokk taalibe la Seexuna Ñaan, di leen ndokkel, di leen baalu àq te di leen baal. Démb nag déglu nan discours président de la République Macky Sall. Wax na ni dana respecté li Conseil constitutionnel wax. Nan bàyyi xel ne nag pour mu respecté li Conseil constitutionnel wax mooy ñoom dañoo bindoon dem Assemblée nationale, sant seeni député pour ñu dàq élection yi bala 15 décembre, ñoom waa kër Macky Sall ak député yenn yi 2024 gii ñu nekk. Conseil constitutionnel dindi loolu ba pare daan ni liste bi nga xam ne moom la validé woon pour ñu dem élection moo continuer. Liste boobu am ko ca démissionné, ñu koy wax Rose Wardini. Conseil constitutionnel bindaat 19 personnes yi nga xam ne ñoo ci des, nit ñi ñooy ñi nga xam ne ñoo war a xëccoo ji réew mi. Macky Sall na jàpp date boo xam ne bu mu yàgg, na gaaw. Kon président bu demee bay discours di wax naan waxi dialogue, man dama xalaat ni wërta doon dialogue, mais waxtaan la war a doon. Te waxtaan woowu ñi mu ko war a séqal mooy ñi nga xam ni ñooy ñi war a wuti réew mi, mooy 19 personnes yi nga xam ne ñoo des ci candidat yi nga xam ne ñoom ñoo war a xëccoo réew mi.
Ñun Sénégalais yi ñu tànn ci 19 yooyu kan lañ ci war a tànn pour mu jiite suñu réew. Bu ñu demee ba loolu jàll nag, ba kenn falu ci 19 yooyu, kenn kookee falu, jaadu na moom mu woote dialogue national, ñin rekkale woon ki gañe ak ñi gañewut ñëpp, ñu toog waxtaane réew mi. Xam ne sunu réew lu ko gën a kawe amut, lu ko gën a wóor amut, lu ko gën a baax amut. Mais fi mu toll nii Macky Sall dafa war a jàpp date balaa le 2, dañoo war a def balaa le 2 avril, dañoo war a def élection présidentielle. Macky Sall def passation de service, jox réew mi ki nga xam ne moom la ñun Sénégalais yi tànn. Mais dégg naa mu naan même bu àggee ba le 2 tamit moom day dem. Mais bu demee kan mooy yor? Conseil constitutionnel lay bàyyee dogal ba. Bala ñoo àgg ci bàyyee dogal conseil constitutionnel, mooy organiser élection balaa le 2 avril. Loolu mooy dëgg te moo logique. Candidat yi nga xam ne ñoom lañ rekkale nag, bis bu ñu demee ci waxtaan wii, benn xalaat dong la Sénégalais yi di xaar ci ñoom ak benn décision, mooy président de la République jàppal date balaa le 2 avril. Ñii nga xam ne ñoo nekk ci liste bi ñu dem xëccoo ji réew mi, ku Yàlla dogal ñu tànn ko, kooka doxal sunum réew. Loolu mooy dëgg. Mais gis ngeen képp koo xam ne dem nga fa, yéen ñi nga xam ne yéen lan rek la, képp ko fa dem di wax waxi ñu dàq élection yi ba nangam, bàyyee boo nga xam ne da ngay xeeblu sa bopp, Macky Sall daf lay xeeblu. Ñi nga xam ne nag ay détenus politique lan, Macky Sall jàppal leen ba mu yàgg muy jënd glace gi di bàyyi, loolu dañ koy rafetlu. C'est parce que ñun mosuñoo d'accord ci tëj. Képp koo xam ne mas na koo jàpp ne da koy tëj, dañuy taxaw ñun naqaru loolu. Kuy naqaru loolu nag, bu demee bay bàyyi di nga rafetlu. Macky Sall dafa toll ci waman tadaarakal li si xat faata minal laqaa wa xamaral aw xaataa ga Sëriñ Tuubaa wax ca tatu ci xaar. Li nga xam ne faatoon nga ko ciy neen nga dab dabaatal ko, di nga noppaliku. Waaw, kon maanaam day dab dabaatal. Léegi nag li nga xam ne faatoon na ko tan ko doon wax naan ko lii nga def jaaduwut, jaay doole gi baaxut, nangam ak nangam, mi ngi dab dabaatal, amul problème. Na jënd galaas gi, ñi nekk ci kaso yi ñëpp na leen bàyyi ñu dellu ci seeni yite, sunu réew jëm kanam. Mais li wérte woon mooy dafa war a jàpp élection, date bi daf ko war a jàpp balaa le 2 avril. Loolu mooy dëgg. Pour mu respecter nag li conseil constitutionnel bi wax, il faut mu jàpp datu élection yi. C'est parce que Sénégal yi dañoo pare pour tànn njiit. Réew mi dafa tëju, université bi gën a rëy ci Afrique muy université Cheikh Anta Diop, xoolal ba mu tëjoo léegi kenn kenn xamul kañ la. Étudiants yi seen njàng mi dara baaxatu ci, lépp ay calcul politique, dafa war a jeex ci réew mi.
Ma ne ñun Sénégalais yi nañ yeewu, nañ xam ne du Macky Sall mii mooy organiser élection fii ci Sénégal. Du Macky Sall mii mu bëgg jàmm ba tax ne day woote dialogue. Bépp problème bu Sénégal am, kenn doogu moo ko waral, mooy Macky Sall. Macky Sall problème yi am yépp moom moo ko waral. Ba pare na day régler problème yi, mënu koo régler. Te fas yéene yéene kenn remplacer ko fii ci réew mi. Dialogue bii muy wooteeg ak naan da ci woote kilifa diine ak société civile ak on bépp parti politique ak dara du ci dëgg ci moom. Lu mandaam yokkee kese lay wër. Nan xam ne Macky Sall mi du mooy organiser fii Sénégal ay élection. Nan fàttaliku lu ñu Sidy Lamine Niass waxoon: yéenay sonn rek jëlee ko fa la mu sonn bàyyi. Du ay carte moo ko fi jëlee, wallahi dëgg la. Parce que bu doon ay carte di ko fi jëlee, tey jii leen la waroon a jël mooy décret bi ne décret na élection yi dina am sur temps, Sénégalais yépp d'accord ci mën ca ànd bala 2 avril mandaam di jeex. Lu ne wax ju lu mu bëgg a wax nag waxugu ko ba léegi. Macky Sall lu mu bëgg wax ba léegi waxul ko. Damay woote dialogue, sama mandat 2 avril lay jeex, ba après ñoom ñooy xool ba xam yokk ak ñooy conseil conseil mooy xool ak lépp li mu wax, lu mu bëgg wax waxugu ko. Macky Sall du mooy organiser élection Sénégal. Ñun Sénégalais bu ñu sonn, bis bu ñu sonnee ci Macky Sall ba sonn ba sonn, wala dinañ ko fi jëlee. Waaye du ay élection moo ko fi jëlee, du ay dialogue moo ko fi jëlee. Yow jeexal nga sa mandat le 2 avril, nga waroon na organiser élection yu transparent yu libre, defoo ko. Ba tey jii nga kale ni loolu neex. Ba tey jii nga naan da ngay ñu nga kale woon, da ngay danañ indiwaat ci jeu bi, da ngay ubbiwaat beneen passe bu bees, da ngay génnee détenu politique yi ngir calmer ko dëkk bi, ngir nit ñi ne ah, Macky Sall ka jàmm la bëgg. Bëggul jàmm, xamul jàmm. Te président Macky Sonko wax ne ko Macky Sall mi du ay wax, du ay waxaale, du ay dialogue. Moom ma xam Macky Sall leen la xam mooy rapport de force, loolu dong la xam te loolu mooy dëgg. Macky Sall xamul dialogue. Détenu politique yi muy génnee ay président Ousmane Sonko mën naa génn turam sax soxoree na ko wax tudd président Ousmane Sonko, tudd turu président Ousmane Sonko, Macky Sall soxoree na ko tudd di wër wër laatoo turam, ah naan ay Diomaye Faye mën na ni génn ak ah Sonko mën na bokkaat, lépp mu koy def seen xel yi. Bu ko wenn Sénégalais def sa xel, na nga xam ne Macky Sall mii du ay élection moo ko fi jëlee, du ay dialogue moo ko fi jëlee. Bés bi ñu sonnee dina xam ñuy def ba jëlee ko fi kase. Te Macky Sall fay mu ngi ci réew mi, wallaahi ñun patriotes yi mas a am jàmm ci réew mi. Bis bu ñu defee dara bay ba ñëpp bikk ba conseil conseil génnee affaire bi, ñëpp bëgg, ñëpp di civil naan élection dina am. Tey jii lu mu defaat Dana woote waxtaan di woo ñoo xam te ni doon ay candidat, duñ candidat wu tous. Man mii sax maa la ëpp valeur si dëkk bi, maa la gën a tekk ci dëkk bi, tekkuñ dara ci dëkk bi. Seen intérêt kese la ñuy xool. Nee na ñooñu lay woo ñuy waxtaan ak yenn kilifa yoo xam te ni duñ ay kilifa dara. Chaque jour lu ñaaw dong lañ ne si dëkk bi, lu neex la ñuy wax si dëkk bi. Ñooñu lay woo pour waxtaanee dëkk bi. Dëkk ba dañ laa fal ci carte, fàttal fal la ci mandat, mandat bi jeex nga lànk bañ a dem.
Ajjil suñu date bi, date bi suñu date la. Ajjil suñu date bi. Dama ne yaa ajoon suñu ngéntali, suñu ngéntali yaa ko ajoon, n'est-ce pas? Léegi nag ajjil ñu suñu ngéntali, Macky Sall. Waa, ajjil ñu suñu ngéntali nag, il faut nga ajjil ñu ko nag, ndax nag yow yaa ko ajoon nag, kenn aju ko woon nag. Léegi nag date bi nag suñu date la. Waaw, date bi suñu data, ajjil ñu ko, ñoo ko moom, suñu data ñoo ko moom. Ajjil ñu ko. Ñun defuñu li nga xamante ne mooy dialogue wala lu mën doon. Macky Sall, ajjil ñu suñu ngénte li ngir Yàlla ak yonent bi, ajjil ñu ko. Ñun ngénte ndombul lañ bëgg a def, dañoo bëgg a def ngénte lu neex, ngénte li nga xamante ne président Ousmane Sonko dana ca baara mbay, baara mbay bu saf sap. Ah, président Diomaye Faye dana ca baara mbay, baara mbay bu saf sap. Loolu lañ bëgg. Ajjil ñu suñu ngénte li, soxlawuñu dara lu dul Macky Sall nga ajjil ñu suñu ngénte li nga xamante ne yaa ko aj te kenn waxu la nga aj ko nag. Kenn new la ajal suñu ngénte li, yow yaa aj suñu ngénte li, ajji ko nag. Waaw, ajji suñu date bi. Waaw, date bi ñun ñoo ko moom, ajjil ñu ko te duñu def dialogue, dimbali ñu rek, ajjil ñu. Ay waay Macky Sall, ajjil ñu suñu date bi. La ilaha illallah.
Salaam salaam. Man dama am problème quoi, parce que quand j'ai entendu président Macky Sall mu naan réew mi dafa soxla stabilité ak jàmm, di wax affaire sous-région bi, jàmm ji nga xam ni amuñu ko parce que y a des ay yëngatu quoi, ci gàttal.
Naby Vision.
Bon, xanaa président Macky Sall dafa tey lay soog a xam ni Sénégal dafa soxla stabilité, te ñàkk stabilité boobu moom de A à Z loxoom mi ngi ci biir, parce que bu ñu la donkee dénkee réew, nga war a jiital jàmm ji, waaye nga jiital ay, mais dëgg bi nu muy stable. Je suis désolé de le dire, mais mag président Macky Sall, li nga wax gaa bëgg baax na, waaye xam nga lan lañ doon xaar tey ci yow? Lan mooy nga fixer datu élection yi. Jërul ngay woote dialogue. Ñun on n'a pas besoin de dialogue. Kan ngay dialoguer? Yow bi ngay convoqué corps électoral bi, mais waxtaan loo kenn, danga xëy rek daal di jël sa décision unilatérale, arrêté processus bi. Conseil constitutionnel ne la amoo ci droit, nga war a dellu ginnaaw pour jàmm ji ngay wax ak stabilité bi, fixer datu élection yi, parce que loolu la la conseil conseillé. Yow invité la pour nga jàpp date, yow yaag ñi ngay ñiy organiser élection yi, nga ñëw naan dangay wax waxtaanu dialogue pour jàpp date. Loolu au nom de quoi la? Nga woo nit ñi, bon voilà, léegi dañoo bëggoon ñu xool ban date la ñuy jàpp quoi. Mais attends, loolu jarul dialogue, jarul woo Paateeg Samba benn, c'est-à-dire xam nga la équipe bi nga xam ne ñooy organiser élection yi, boo leen joxoon instruction ne leen xool leen ban date par rapport ak le temps perdu moo gën avant le 2 ñu fixé ko, jarul woon génn di wax ni voilà. C'est-à-dire xam na la ñun élection lañ wax, élection inclusive, transparente, ko defee Sénégal siggi, jàmm ji ngay wote ak stabilité bi ñëw.
Gars yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar. Président Macky Sall bu bëggee jàmm di ko wax, man damay jaaxal. Jàmm du luy nit di wax, da nga koy jëfee. Baye Fall, loolu mooy dëgg. Jàmm kenn du ko wax, dañ koy jëfee, lu ñuy jëf la. Président Macky Sall kenn mësu ko dégg mu tudd baatu Ousmane Sonko, du ko dégg, doo ko dégg. Du wax Diomaye Faye. Ousmane Sonko muy wax, président Macky Sall lay wax.
Au moins moom yëkkati na ay kàddu ne fii Ousmane Macky Sall li mu yaakaar amut. Man bu yaakaar dama ko jàppal lu ñaaw, yéene ma ko dara lu bon. Ci turam lay jaar. Macky Sall du Ousmane Sonko. Baat bi doo ko dégg, kenn du ko génn fii. Loolu dafa am lu muy wane. Fii ay dof ne wuñu fi, nit ñi dañoo nelaw ba yeewu. Loolu la Yàlla dogal. Ousmane Sonko la Yàlla def sa moo def, moo Yàlla def ci xolu Sénégalais yi. Palais bi dafa neex, clim yi tàkk dafa neex, voyage première classe dafa neex, caisse noire dafa neex. Mais encore une fois, nguur day jeex. Jiitalal intérêt sénégalais yi ngir Yàlla lay war a soli. Ñun am nañ problème quoi, vraiment, wax dëgg Yàlla. Mais yow yaa doon jiite nit ñi, dem nañ ñi ñëw dem ba doyal, bëggatuñu la. Mais génnal ci réew mi ngir Yàlla lay war a soli, organiser élection yi, nit ñi def jàmm ak salaam. Mënuñoo wéy ci lii, Baye Fall, nit ñi di dee rek chaque jour, dóor ay bal ay nit ñuy faatu, après du mujj fenn. Yàqal ni seen liggéey du mujj fenn, jàpp ay nit tëj leen du mujj fenn. Constitution waxee nga jël dugal ca poubelle ba. Pour quelle raison? Dans quel pays nous sommes? Mais gémmi da ngay wax dëgg, waxul dëgg wax leneen. Résistance bi gars yi doon def nag, tey la ko gars yi gën a man. Ndaanaan yi ne woon ci biir kaso bi ñëpp ñu ngi ci biti. Diaspora bi génn gi doon génn di résister ba muy metti, ba président Macky Sall taxaw di ko wax, di ko répété, di ko répété waat ci discours am. Kër yi gars yi dañuy taxaw di ko boole ak di ko présenté noo xam ne moom mérité wul loolu, parce que ça veut dire que ça fait effet. Barke Maam Jaara bu su borom Porokhane, gars yi tey lañ gën a takku, tey lañ gën a mobilisé wu. Diaspora bi tey lañ gën a taxawaat, Sénégalais yi tey lañ gën a mën a taxaw résister. Bu yàgg ba léegi gars yi ñoo ngi tere ay manifestation, ñoo ngi koy interdit. Terew gars yi bu naree wàcc xeexal seen réew, dañuy wàcc xeexal seen réew, malgré nit ñaa ngi dee, nit ñaa ngi leen tëj, terewul kenn delluwul teelu avance bi. Li waral loolu mooy réew mi moo war a tegu ci yoon. Dañoo war a organiser élection, loolu lan la wax. Dañ lay ñaan nga organiser élection, lan la wax. Loolu mooy dëgg. Jàmm du lu ñuy wax, lu ñuy jëfee la. Boo yaa ngi ni ñi doon libéré fi ñu toll nii, kenn libéré tul kenn. Boo yi doon libéré kenn lépp instant boo ñeneen ñi des ci biir ëpp 100 000 yoon. Barki damoo jaay lañ jàpp Ngagne Demba Touré, dugal ko ci kaso bi. Ci loo xamante ne yow nee nga bëgg nga jàmm, Ngagne Demba Touré nga jël ko dugal ko ci kaso bi. Koo xamante ni rayul nit, fa sàccul fenn. Yéen da ngeen di jàpp nit ñi leen dugal ci kaso bi comme si ren comme nit ñoom seen dund moom amul benn njariñ. Ay saa ngeen da bëgg ngeen jàmm. Sëñ Tuubaa nee na jàmm gisul lu gën fii, gisul lu gën fee. Jàmm nag dëgg moo koy lal, fu dëgg amul jàmm du fa am. Génn leen seen caaxaan yi ngeen nekk te ngeen organiser élection yi, Sénégalais yi commencé liggéey, nit ñi ne jàmm. Dañoo sonn. Mais lii lan la? Mais ñi sonn nañ quoi. Jaay jiiral nit ñi, doyal nañ, mais libéral nit ñi, askan bi gaayen te Yàlla tax. Mais dans quel pays nous sommes?